Sóoraale loolu, xool beneen booy bu ñu mën a indil waa Dakar. Mais ñee mënuñu di paas kees chaque jour Dakar. Di tonk fu ñu toll. Day rey làmb côté boobu.
Très bien.
Wax dëgg Yàlla, day rey làmb côté boobu.
Da koy rey quoi.
Moo tax ma ne démb amoon na loo xam ni làmb da ko doon muñal te xamu ko. Man bu ma àndoon ak moom, dinaa ko yóbbu làng gële, wan ko bàcc, wan ko mbooloo mi, wax ko ki mu bëreel, mbooloo bi mooy ñan. Ba pare indi ko si digg géew. Wan ko waa kees. Moo tax ma ne la bi arbitre di soufflé dafa fàtte mbooloo bi mu àndal.
Macha Allah.
Parce que li mu bëree nii, bëre fugg la ak nangam. Duur nga ko ñaari coup ba mu dagg. Fëlal loxo bi daw takk ko nga bëre.
Très bien, macha Allah. Ku ko Prince, xale bu ndaw.
Waaw.
Car macha Allah, tollu âge kii bi, taille bi. Di drainer mbooloo mi ngi ñoom bàcc sara, gis nga ne si gannaaw. Mu daan Modou Anta, ñu ne moom ak Talfa daanaka taxaw na. Yow nga taxaw ne moom Talfa du combat, pourquoi?
Du làmb pour man.
Pourquoi?
Prince mën Talfa.
Prince ko mën. Foo ko teg?
Non, bokkul. Xam nga làmb man day bari combat yi am Sénégal fii. Du ma bett.
Du la bett.
Waaw, jël ba du ma bett.
Du la bett.
Parce que li xam nga dama doon nekk ay xale yu ndaw. Am na benn booy bi ànd ak presse, seen yaay ay magan ak la ñu koy pagala.
Pakala.
Moo dàq bëri Presse.
Presse. Ah bon? Dafa bëri ci làmb.
Dafa jëkkoon am tolof tolof nag, tëdd fi kaso lu mat 5 ans. Moo taxaw ci ginnaaw fan yii ñu ngi déggante vocal. Man combat bi bokk naa ñu ko bëri.
Bokk nga si ñu bëri combat.
Waaw.
Si naka?
Ah, maa am sama téléphone bi.
Waaw.
Maa am sama connexion.
Waaw.
Man ku ma woo téléphone nga ma sama combat loo ci xalaat mën a bëreel nii ak nii nii.
Loo ko wax avant combat bi?
Dama ne leen.
Waaw.
Njool la ak ndaama. Bu am soufflé. Sa loxo droite bi na ko tàllal ba mu jeex. Toog ci tànkam def coupe zone garde karatéka. Waa ji di xeex du bëre. Su ko wootee bu ko jàppee jeex na. Ma leen nag li may ragal si Modou Anta mooy mu ñëw xeexee fugg.
Waaw.
Xeex ci bu xeex ci penalty.
Waaw.
Su ko booy bi takk mu tëdd. Wallaay vocal yaa ngi sama téléphone. Parce que man moom ah Abou Ndour am naa droit ma woo laaj la sama xalaat.
Loolu dëgg la.
Man mbir bu ma woo may leen defal nii ak nii ak nii.
Dëgg la.
Parce que ñëpp sooy booy lañ. Man ginnaaw raay dama fay dem heure bu ma neexee. Pagala moom bu seeyaan bi nga xam ne may wax bu baax. Maa ngi fay jaay muy kaamawu presse. Mais mu ne man tey Siteu 3 ans ngi nii, Siteu combat yi mu bëri yëpp dañuy déggante WhatsApp te Siteu mosuma gis. Parce que tey sama grand jege na Siteu, dama du ma xeeb, daf may woo. Ne ma suñu combat loo ci xalaat. Combat Modou Lo mu Siteu ñëpp neen maa ko yàq. Parce que maanaam Siteu boo ko indi woon damay daw ba niil wala ma daw ba daan.
Mais dama bëgg ñëwaat si Talfa bi.
Waaw.
Talfa ak Prince. Talfa gamer la de.
Non, gamer la.
Waaw.
Waaye Talfa ñi ko géem.
Waaw.
Bu leen presse jàppee da leen di géem.
Ah bon?
Waaw, moom gamer la, nangu naa gamer la.
Game ñoom Pokola ak ñooñu quoi.
Waaw, ñoom ñëpp.
Talfa bëriwul ñu ko game ah.
Xoolal, gis nga moytul ma xale bu vergul.
Xale bu.
Vergul.
Mooy lan ci làmb?
Maanaam xale bu téye ndawam.
Xale bu fees.
Waaw, bu ñu koy waxee tubaab.
Waaw.
Waaw, mooy ku fawut maanaam.
Ah, xale bu téye boppam.
Waaw, xam li mu bëgg.
Abstinence quoi.
Waaw.
Xam man waxtaan naag booy keroog ñu ne ma kii booy bi boo ko envoyé vocal WhatsApp da ngay xulóog moom.
Kan la?
Parce que du la tontu. Ñu ne fa booy bi njaago bi.
Prince.
Du ko woowee envoyé vocal WhatsApp du la tontu.
Ah bon?
Parce que mu ne yu bari ñoru ko. Man la oto bu tàkk moo neex a puus. Mbër yaay dimbali sa bopp yow. Première yow yaay xam li nga bëgg, xam fi nga bëgg a jëm. Nit ñi dañ daal teg. Te instant bi moom dafa xam lu mu bëgg.
Moom Prince.
Boo demee ginnaaw raay ñoom fi ñu dëkk boo leen xoolee da nga xam ne booy yi war nañoo am, war nañoo teg seen misaal mooy bàcc seeraas. Bàcc tam leen exemple. Bàcc def na lu ne ci làmb. Mu jël ci ay tolof tolof, loolu njàngat la. Presse boo amoon lu ma koy wax mooy nay yokk doole di yokk xeex rek. Parce que presse ak Diop de ñoo xaw a nuroo bëre. Parce que dañoo nekk ay njool yoo xam dañoo offensif.
Waaw.
Après dañoo défensif. Waaye seen xeex nag la ñuy gën a jooyante ak seen doole.
Xeex beeg doole bi.
Waaw.
Waa xale la de, day màgg doo doole bi war a mën a.
Gën a fonk sa bopp nag mooy ci Ibra Naajo bi nag.
Mooy coach Abat. Prince ak genre phénomène la bu yéeg.
Waaw.
Noo gisee avenir am ci la?
Non, phénomène bu kii la, parce que même Assane sax mi ngi wax mook Diop 2. Mais tey soo ma tegaloon ñoom ñaar instant bii nii, Prince laay recruter.
Ah bon?
Waaw.
Lu waral loolu?
Yeah, parce que si côté entraînement, si li ma gis quoi, moom moo gën a nekk ci voie boo xamante ne parce que Prince damay gis chaque fois lamb ju mu ñëw su ñëwee day changer. Nga xam ni day changer.
Nga xam ne mu ngi évoluer.
Waaw, si Voilà.
Mu yokk
Waaw, foofu laay waxee quoi. Moo tax Diop de xaw ma nag ba xam ñi ko yor entraînement bi mi ngi jaar yoon normalement ak taayam.
Mais ñoom ay nit yuy màgg lañ. Te fii ak 2 ans, 3 ans, dañu war a mel noo xamante ne nii. Pour ñu atteindre ko, il faut ñu jéem a xoolaat seen alimentation.
Amath, doguma la sax. Koor gi passé dugal nañ ma ci benn live SF Diop 2. Bi ma tàkkee ci kawam ba bàyyi. Après gars yi maa woon na ma yow doo nit. Parce que dama leen wax, dama ko wax dëgg, réalité. Ba pare wax ko xam-xam ba pare génn dem tëddi sama néeg.
Dëgg la, màggam màgg des na, yéex na.
Des na.
Léegi nag Prince moo gën a am amélioration si côté boobu.
Ok, mooy
Te Prince dafa am yu bëri yu toog si boppam. Gis nga, doomu aadama day am yu muy doxaale. Gis nga, nit dina jóge fii dem bitim réew. Nit jóge fii dem bitim réew, du ñu bokk seen toogin foofu. Parce que kii jóge fii dafa am lu muy bàyyi, day bàyyi kër gi, xam nga, ardoise yi weng, néeg yi bëgg a daanu.
Kër gi
Kee bàyyiwu fi loolu. Mu am na mu demee seen conscience. Prince dafa wax si benn interview mu ne seen waa kër nekkuñu fii sax. Dañu tuxu, benn kër copain la nekk. Donc ay rêve am. Mi ngi ñafe ba teg kër biir ginnaaw raay tamit. Xam na Xam na place yi mu bëgg, yi mu war a jënd foofu noonu yëpp.
Tabaxal leen kër.
Kooku du fo. Li ma koy conseillé rek mooy na am fu muy noppaloo.
Waaye mu am fu muy noppaloo.
Waaw, na am fu muy noppaloo fu dul ginnaaw raay.
Ba ko Lac Rose.
Yee, parce que coow li nii tout le temps, bu dee recevoir ay visite, récupération bi du am récupération bi mu war a am. Parce que taille bi mu am dafa élancé. Il faut récupération am di mat, alimentation am di jaar yoon. Mu continuer sérieux ni mu mel nii. Non, mu naan lu nekk.
Mu naan lu nekk.
Ku ko ciy bëgg a daan nag, fexeel nga jël ko léegi. Yee, mais buñ demee 2 ans, 3 ans, jàpp 4 ans.
Day naqari.
Non, bu changement amul, naajowul, mbooyul. Non, dina doy waar.
Ndax Xandi moroomu siiwal la.
Waaw.
Xandi moroomu siiwal.
Am na solo, mais temps bi mu ngi bëgg a dab, mais Soundiata.
Bëreekatu tànk la, parce que gis naa démb sax muy sexal Modou Anta tànk. Gisuloo ko mu koy sexal quoi.
Bëgg mu.
Bëgg mu ñëw jël si ko. Parce que am na bi reporter yi naan ko yow yaa bëgg, yaay wuti, yaay lii, yaay laa. Si laa gis nag mu commencé di sexal Modou Anta tànk Di jël yenn risque.
Voilà, mu dañ ko umpule.
Xamuñu.
Voilà.
Xamuñu la.
Xamuñu. Macha Allah. Soundiata, wax nañ ko bi ñuy commencé, samedi bi di ñëw si Mor Diouf di Diouf production war a tëgg sa combat, le grand combat du jour contre Pape Thiam bu Guédiawaye. Nee na nag am nga combat bu baax a baax a baax. Mais naka ngay waajee na sa dañ ne wàccaay naka lay doon, ak tey boo amoon tey message boo lancé Pape Thiam, loo koy wax?
Ah, lu ma koy wax lu yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Mu ñëw ñu mobiliser. Guédiawaye yëpp topp ci ginnaawam. Man tamit maa ngi wax waa jàmm gën, ñoom ñëpp ñu génn. Ñu ñëw ñu.
Ñoom Siteu dugg nañ ci ko, déggante nga ak moom, ñoom liis ñoo ñu ne déggante nga ak ñoom.
Liis moom maa ngi déggante ak moom, mais Siteu moom déggante.
Siteu déggante wu leen.
Non.
Liis yéen a ngi déggante.
Liis waaw.
Ñu ngi jàpp ci combat bi.
Waaw, moom sama rakk la et puis booy bu baax la.
Ñoom Laurent.
Ñoom Laurent, ñoom ñëpp. Lu ñuy def lu ne, wax dëgg Yàlla booy. Dañ may woo quoi.
Non, liis moom nit ku extraordinaire la liis. Ñëwee fii ci koor gi. Émission koor gi ñu doon def ak Mr Ray, que je salue au passage. Bi muy wax ci Mama Lamine laa xam ne bon.
Nit ku baax
nit la quoi, nit ku baax la. Am na xel.
Te day déglu quoi,
am na yéene ci nit. Pare am na yar quoi, am teggin.
Am teggin.
Vraiment am na solo. Waa temps bi moo ñu xaw a xooj rek, ñu bàyyi la nga kii rek, ñu ñaanal leen yéen ñaan ñëpp, yal na leen Yàlla may tal ak fekkee ba samedi. te dara bañ a dugg seen diggante bi ngeen dem bu fii ni ñu koy waxee rek.
Waaw, di wax Pape Thiam open press am
Yow kañ ngay def open press?
Mercredi le 7.
Mercredi bi di ñëw.
Le 7.
Foofu noonu jàmm gën.
Waaw, di
Fan la exactement?
Terrain Daaru Salaam ci école.
Terrain Dar Salaam.
Waaw.
Ngay woo jàmm gën li ko wër.
Tableau Xaadim la rek daanaka.
Tableau Xaadim.
Waaw, daanaka.
Ngay woo jàmm gën ak li ko wër.
Di wax jàmm gën yëpp, Sam-Sam, Teli Maam Jaara, ñoom ñëpp nañ ñëw. Waay.
Dem nga si Père Max nga laaj ko naka nga war a bëri.
Père Max waaw, dinaa ko laaj.
Dénk ko ah la dama ci ñoom jim waa jim moom xam naa dina la jox affaire suuf, ndax xam naa ne coach Assane du la jox affaire moom, Pape Thiam lay jox.
ak Jumboor yi dinañ Sa waay moom ay kii la lay jox.
Pape Thiam lay jox clé yi quoi, incha Allah.
Jàmm laa defee julli.
Waaw.
Fa nga defee.
Tabla Xaadim, tabla Tiyaawan foofu.
Waaw.
Ba église ba.
Waaw, kii xam na fépp.
Dama koo ñaay.
Coach Assane amul fu mu ñaayu ci àddina ata ji waaye la nga tàggoo ñu def tour de table, ñu tàgg temps bi moo ñu xoj, ñu tàggatoo itam, kontaan nañu baax si ñëw bi. Waaw, vraiment, incha Allah.